Mbokk yi, nuyuwaat nañu leen, dellu itam di leen sant ak ngërëm ci ni ngeen safoo Bambilor Info ngir di fi jotee ay xibaar saa su ne. Lu doy waar amati ca géej yi, mu mel ni rek gannaaw géeju ko Caaroy am na rek géeju Malika, lu toll ci 9 xale yoo xamante ni bi rek daanaka dañoo lab ca géej ga, muy plage yu Malibu. Loole nag ci dimanche bii la xewee. Ñaar ñi nag sapeur pompier jot na leen sauvé ba yóbbu leen ca l'hôpital bu Kër Massar. Jon yàlla tey nag ñu ngi wéyal seeni recherche, bu ko defee rek ñett ñi nga xamante ni bi ba léegi kenn gisu leen, ngir ñu xool rek ñooñee fan la ñu féete. Wante li leer ba leer rek mooy na wayjur yi teewaat seeni doom, ndaxte géej gi mu ngay wéy di def ab maninam, maanaam di yóbbu doomu adama yi. Na tu tànk yi moytu géej gi, wante itam na kilifa yi taxaw temm ci yóbbu ay maître nageur ngir ñu mën a amal ay surveillance jëm ci géej yooyu li.